Moo tax alhamdulilahi rabil alamin, dañuy santaat Yàlla bu baax. Parce que toog naa fii jamono bi nga xamante ni nii kii di Aïssatou Diop Fall dafa demoon déposer li nga xam ne moo di recours am. Bi mu ko déposé, fii laa toog, ma ne ndaak Aïssatou Diop Fall, incha Allahu rabbi dina ci am ndam. Waaye bu ci amee ndam, ndamu ñëpp la, waaye nañ xam ne nag ndamam la moom. Ndax taxawaay bi mu ci am ak courage bi mu am, amul kenn ku ko ci am. Te moment bi muy dem di déposer recours am, am na ñenn ci ñaataangoom ñu ci bari ñi ngi toog di ko xarab ci jamono boobu. Liñ naan nag lu sotti dafay am boroom. Moom nag am na grandeur, gore na, parce que lépp jël na ko delloo ko ci loxo justice. Mais justice moo am ndam, c'est vrai. Justice moo am ndam. Mais amaana moom bu jugul woon def ay paawam, def recours, kon tey lii yëpp du am. Xëy na démb Aïssatou Diop Fall rek moo sonnoon. Waaye jàpp naa ni tey bi mu jógee ba dox ba ndam am, jàpp naa ni mbooleem koo xamante ni nii tey bokkoon na ci ñi ñu waroon a tëj, tey Aïssatou Diop Fall tax na nga am ndam, tax na tey duñ la tëj. Kon loolu jàpp naa ni faaw ñu sargal ko ci, félicité ko ci, parce que da ngay gis nit muy dem wala muy wax mais xamoo ko. Mais man jàpp naa ni ku yàgg ci réew mi, xam Aïssatou Diop Fall, miin jaar-jaaram, xam jaar-jaaram ci presse, di nga xam ni kii du dof. Lépp lu muy def dina ko teg ci xam-xam, teg ko ci lu wóor. Mu kon tey bu jógee taxaw am taxawaay bi, am courage ba ndam am tey, jàpp naa ne ndam loolu kenn amu ko ku dul Aïssatou Diop Fall. Kon loolu dañ ko ciy jaajëfal bu baax a baax. Man nag toogoon naa fi daan ni man de gisuma benn yoon boo xamante ni ministre bi am na sañ-sañu di tëj télé ak a tijji télé. Loolu du sañ-sañam, parce que jàpp naa ne ñun dañoo am constitution muy suñu charte ndeyu réew. Moom moo ñu permettre tey jii képp koo xamante ne war ngaa mën a jug ubbi sa maison de presse, nga dem ubbi ko. Ci kaw li nga xamante ni yëpp formalité yëpp su matee, war nga koo mën a tijji. Waaye nag su fekkee dañoo am benn code de la presse boo xam ne dañ ni code de la presse bi moom moo permettre nit bala ngaa émettre lii ak lii ak lii ngay am. Am ñu taxawoon ci jamonoy Macky Sall daan ne ñu mag ñi nekk ci presse bi ñoom ñoo bëgg a faagaagal ñu ndaw ñi. Moo tax ñu créer code de la presse boobu pour faagaagal ñu ndaw ñi. Tey suñu demee ba président Macky Sall mi fi nekkoon nekkatu fi, ñeneen ñëw bëgg a appliquer loolu, kon damay jàpp ni ñi doon wax loolu démb ñoom it dañoo jóg pour am ñu ñu faagaagal. Waaye heureusement antuwul. Li tax antuwul tey mooy lii nga xamante ni Cour suprême joxe na ko. Kon damaa jàpp ne rek suñu réew mi am na justice. Waaye nag man li may wax rek, chaque décision bu jógee ci justice, dinaa ko commentaire. Chaque décision bu jógee ci justice rek, man dinaa ko commentaire. Parce que nag réew mi am na justice, c'est vrai. Parce que am na foo xam ne buñ ci naree tàbbi, ñoom ñoo ñuy sauver. Parce que gis nañ bi ñu naree pousse élection yi nga xamante ne nii moom moo fi amoon, ñu delloo si waat élection yi ba tax ñu dem élection tey ba ñuy fi toog toog fi. Kon dañuy jàpp ni justice bi ba tey ñi war a taxaw ñi ngi taxaw. Du ma ni nag lépp lépp normal na, mais am na ci ñoo xamante ni ba tey fi ñu taxaw ñi ngi fi taxaw. Léegi nag, comme demee ni nii, man damaa jàpp ni li ci des mooy presse bi ci boppam de manière générale, ñoom ñoo war a ànd booloo doon benn say. Te xam ne dafa am mbir yoo xam ne bu taxawee nekkatul intérêt personnel, intérêt général la. Même bu ñuy xuloo ko xeex, nañu ànd ba xeex lii nga xamante ni tey ñun ñëpp moom la ñu bokk moom, ba am ci li ñu bëgg. Ku nekk nag fooy féetewaat nga féetewaat ko. Kon damaa jàpp ni lii Aïssatou Diop Fall def tey jii ba ndam lii mu am ko, man jàpp naa ni ñëpp dañ ko cee war a fekk si, encouragé ko te gën a booloo nekk benn, nekk benn say ba nga xam ne kenn du mën a jóg pour faagaagal leen. Parce que nag ki nekk ci pouvoir munul gis ku toog ci presse di wax loo xamante ni peut-être jàpp na ni lii suba mën na koo daaneel. Loolu boo gisee tey jii ku ci mel ni premier ministre taxaw fële ci Assemblée nationale di wax waxu effacé, dafa mel ni ñi nga xam ne ñi ngi wax te li ñuy wax peut-être am na ñu ñuy yee te ñoom peut-être loolu arrangé wu leen, xëy na peut-être ñoo moo tax ñu bëgg a teg lii. Mais jàpp naa ni lu toll ni ministre de la communication suy jëlati benn décision, war naa xalaat ut ay juriste, waxtaan ak ñoom ba xam lan la ci war a def. Parce que nag kilifa baaxul ngay jël ay décision, décision yooyu ñuy jël di ko débouté.
Di ko débouté.
Man pour man loolu lu mu war a seetaat la bu baax a baax.
lu ñu war a Seetaan la. Dinaa ñëwaat si yow par rapport ak taxawaayu journaliste yi ak aussi patron de presse yi, lan la war a doon. Basel mu nekk victoire ba nga xamante ne nii déjà public la, mais comme ni ko Fodé waxee, lu sotti am borom. Daanaka liberté d'expression moom moo gagné fi ni mel. Tey yow mi nga xamante ne nii bokk nga si acteurs yi nga xam ne ñu ngi yëngatu si wàllum presse bi ni mel, tey boo ñu doon.
Defal benn analyse par rapport ak fi ñu jógee ak ba fi ñu toll tey, lan lay doon?
Waaw Ziz, fi ñu jógee mooy que état bi fi jógee, avant muy dem, dafa baale bépp dette wala bépp bor bu nga xamante ne presse bi ameloon nañ ko. État bi ñëw toog dindi ko. Donc Excaf Télécom moom moo géré TNT Sénégal. TNT bi, Excaf ñàkk na ko, nangu nañ ko ci Excaf Télécom, jox nañ ko TDS.
TDS.
Mu ngi koy gérer. Depuis TDS commencé di gérer TNT ba léegi, TNT normal, c'est-à-dire image yi stable. Sénégalais yu bëri préfère dem abonné ji ko Canal, moo gën a stable que nga abonné ko ak nga jënd TNT bi. Loolu muy ay fait yoo xam ne ñu ngi koy gis.
Loolu si nguuru président Diomaye la.
À partir de nguur gii la, parce que man jaar naa Excaf Télécom. Donc ñu jógee foofu, ñu dawal ay quelques mois, ñu am ay télé yu nga xam ne ñu ngi émettre ci TNT bi, ñu rocc leen que ne ñoom fayuñu, dañu amel état xaalis. Bokk na ci Mourchid TV, bokk na ci Touba TV, bokk na ci iTélé, yaa ngi dégg. Bëri na, bëri na, bëri na ay Africa 7, télé yu bëri dañ leen a rocc ci bouquet TNT. Kon man maa ngi suivre affaire bi. Donc yenn télé yu bëri tey, boo ko bëggee am, il faut nga dem abonné ji ko Canal Plus pour seetaan ko. Mooy ay iTélé yi ngay gis yëpp émettre tuñu ci TNT.
TNT, c'est vrai.
Donc ñu dem tuuti.
Mais li ngay wax ni grave na. Est-ce que askan wi ñu ngi rendre compte loolu?
Li ma lay wax ni information la bu nga xamante ne affaire bi dafa weesu ay Aïssatou Diop Fall. Affaire dafa am fu mu commencé. Ñun ñu Ñun ñu ngi koy suivre.
Di ramper, oui.
Donc ñu ne benn instant, ñu ne bon, bépp presse da ngay ñëw nga bindu pour Sénégalais yi comprendre. Donc am na ñu ne woon am ministre bi amul compétence, moom compétence mayu ko pour muy valider télé bi moo baax wala télé bi moo jub wala télé bi moo jubul. Mais li si gën a inquiétant mooy da ngay gis ñu jël ay sites yu mel ne ay Solution TV, ay
Xalaat TV.
Xalaat TV. Xalaat TV, kenn mënul wax ne kii moo ko moom. Déjà chaîne buy nëbbatu la, chaîne bu nga xam ne dafa yàgg a teg ay di joxe ay di joxe ay ordre, di joxe ay ordre.
Ay
Ministre bi fii la dëkk, ñi la ñuy defale cocktail molotov, nga ñëw nga valider, nga valider presse boobu. Yaa ngi dégg? Valider ay Solution TV. Ma ne la fii amul benn këyit bu Solution TV wala bu Xalaat TV am boo xam ne Public SN amu ko. Parce que ñun am nañu sens ñu ñuy invité ci yenn plateau yi. Yaa ngi dégg, ñuy dugg di xool. Nee naa la boo duggee Public SN da ngay gis respect. Da ngay xam ne lii respect la. C'est-à-dire am na, c'est-à-dire Sénégal dañuy juwaale site internet ak compte YouTube. Bu demee ba ñuy valider ay sites yu nga xamante ne daanaka compte YouTube la, wala ay sites yu nga xamante ne amul sax 2000 abonnés, nga bëgg ko valider, loolu su boobaa xel day teey. Maanaam dañu nekk ci benn règlement de compte, mooy yow yaa ñu arrangé, yow arrangé woo ñu. Am na ñoo xam ne dañ leen woon da ngeen a légal, mais bi seen ligne éditoriale changé, ñooy leen yéen légalu leen. Donc boo mun naa ci lim ku mel ne ay CNM, ku mel ne ay VIP People, ku mel ne ay Sénégal Actu. Yaa ngi dégg? Donc ñi nga xamante ne seen ligne éditoriale favorable nañ ak état, c'est-à-dire les journalistes du projet, les chroniqueurs du projet, ñoom ñu ngi en lége. Yaa ngi dégg? Léegi chaînes yi dérangé, y a que Public SN qui dérange, Diaspora TV qui dérange, VIP People day déranger, Sénégal Actu day déranger ak site yu mel ne ñoom. Ñooñu ñëpp di déranger, ñooy leen non non, yéen bokkul leen, amu leen autorisation. Yaa ngi dégg? Foofu ngay xam lii tegatuñ ko ci règle. Ah, dafa am benn affaire bu ñu war a teg. Mais comme aussi tamit presse bi, am nañu ñu du ñëpp faux, ah, parce que faux weesuwul ñu faagaagal sa moroomu journaliste wala sa moroomu presse, ngay toog fee di applaudir, c'est-à-dire ngay applaudir.
C'est-à-dire ñoo concurrence bi dañ ko teg ne mais ennemi lañ.
Waaw, c'est parce que ce qui se passe actuellement ci Sénégal dañu nekk di feeñal ay dañuy feeñal jaam yi. Jaam yi ñoo commencé feeñ, gor ñi ñuy résister, xam nga, ñi nga xam ne que mun leen a jënd moo commencé di feeñ ci suñu dëkk bi. Yaa ngi dégg? Problème bi du Aïssatou Diop Fall kese. Yaa Diaspora TV dafa tëj parce que Sarr bëggul teg émission, gars yi fekk ko fa jël ay bagages am. Public SN toog na fi 15 jours et quelques ubbiwul. Yéen ci terrain bi ngeen dem di def ay émission parce que ñemeetu leen woon def fii live. Bi ngeen dugalee recours Cour suprême sax muy daw si ngeen toogaat pour def live. Ñaata journée ngeen perte?
Ñaata journée ngeen perte? Bëri na. Yaa ngi dégg? Si yéen dem ngeen ba seen journal bi Public dawatul parce que état xoj na leen.
Te en même moment am na ñoo xam reconnaître ñu leen. Mais ñi ngi wax lu favorable état bi. Ñoom ñi ngi émettre di continuer def seen
Te pour xamal la ne la presse dafa nekk lu nga xamante ne pour nga fat ko, dafa mel ne nga bëgg a téye géej. Parce que y a des comptes YouTube yu nga xam ne sax ñoo ëpp doole site. Y a des influenceurs yu nga xam ne ñoo ëpp doole site. Tey exemple, tey beneen Nabou Dash bu nekk Europe tey taxaw di live di dingat nguur gi, day ëpp audience yow presse bi nga jox autorisation ne ko waxal. Te gis nga presse, xam la moo ko intéressé? Presse yi ci 99 %, xam la moo la intéressé? Vue.
Vue, oui.
Maanaam yow da ngay dugg benn presse bu nga xam ne seen ligne éditoriale presse su état la, yow nga dugg fa def fa benn émission, émission bi am audience, am portée. Nga gis presse bi, nga gis site bi commencé di changer ligne éditoriale. Man gis naa ko, du ma tudd. Am na ñu nga xam ne dañoo porté woon combat état, mais léegi ñu ngi ciy génn ndànk-ndànk, parce que boo nekkee chaque fois rek di tagg loo xam ne doxul, kii ñëw di wax réalité moom la Sénégalais yi di mujjee di seetaan. Am na si benn site boo xam ne dama ne ko carrément: yéen, est-ce que xam ngeen ne seen followers yi du ay opposants lañ? Mu ne ma: Basal ci bon li wax ni c'est vrai. Ma ne ko depuis ma toog man di chargé, da ngay gis nit ñi ni ñuy apprécier li may wax, di ay kër yi daw. Mais beneen waa ji buy wax, da ngay gis nit ñi ni ñuy lowee. Loolu da lay wan ne yéen a ngi forcer nit ñi état bi, mais seen ligne éditoriale, c'est des opposants. Mais loo ci mënti dégg mooy victoire presse la. Mais Aïssatou moom moo ko porté. Yaa ngi dégg? Mais combat bi du Public SN kese aussi tamit. Faut pas que Public di jàll tamit di bëgg a bàyyi ñeneen ñi. Mais des na, y a des Diaspora TV, y a ay sites yu nga xam dañoo commencé tëj wala ñemewuñ. Combat bi, man pour man, combat commun la pour tout le monde la. Mais lépp lu nga xamante ne daal say mbokku journaliste wala say mbokku presse ñu ngi koy def, yow nga taxaw jàppoo ci, man pour man yow da nga faux.
Da nga faux.
Te faux baaxul.
Faux baaxul. En tout cas mu ngi noonu. Fodé, victoire la boo xamante ni daanaka presse bi yëpp ñoom ñoo ko moom, parce que donte sax Fanta Siro am na si biir presse bi, mais aussi fépp fi nga xamante ne ni.